Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ak ñiy dégg suñu kàddu ci ëttub Daaru Xuddoos, ci kër gii di kër Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ci ndigalal Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed. Jëwriñ yi ngeen jàkkaarloo, ñu fas yéene indi ndigal lu bàyyi ko ci moom jëm ci mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo jaayante at moom ak ñi nga xam ni ñañu jaayanteel Sëriñ Moustapha Mohamed lañ jaayanteel ci ab liggéey boo xam ne da ko fas yéene liggéey. Woote boobu nag danañ jox kàddu gi Sëriñ Xaadim Gay mu yëkkati woote bi ci tuur Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ak Sëriñ Mbàkke Gay Ngàcc mi nga xam ne moo ñoom la sëñ bi wàccee ndigal ci ñoom jëmale ci mbooleem taalibe yi. Suñ ci jugee danañ jox kàddu gi Sëriñ Cheikh Mbàkke Dieng mu leeralal nu nag liggéey boobu ñuy am tey jii ndigal nuñ fay demee, luñ fay soxlawoo ak nuñ ko waajalee ci mboolem ñi nga xam ne ñoo fa jëm. Buñ ci jugee nag kàddu soññee gi nga xam ni ñun ñiy dem ñëpp war nañ koo bàyyi xel ak li nga xam ni moom lañ fa wuti ak njariñ yi ñu fa fàggul tax ñu yabal ñu fa. Sëñ Baba jëm day ñëw kàddu soññe yooyu. Kon nii la waxtaan wi fas yéene tëggee. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah.
Mbokk yi jàkkaarloo nun yëpp ak yi dégg suñu kàddu fu ñu fi mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jëriñu Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, ci ndigal li nga xam ne moo nu tax a daje fii bi ko sëriñ bi yëkkatee jaare ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine, wax ko mu dem jottali ko bàyyi sëñ Mbacké Gueye Ngàcc, jëlaat ay ndaw muy sëñ Moussa Dieng général ak sëñ Ibrahima Lo, ñu ànd dem jottali ko sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Lamine mi ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ bi. Ndigal li jaar ci alxaaji sëriñ Mbacké Gueye Ngàcc, sëriñ bi wax ko ne ko ndigal loolu, sëñ Mouhamadou Lamine Bara wax ko ne ko ndigal loolu day juróomi bànqaas yi ngeen àndal yëpp muy Ahibaahil Xadim réew mi ak bitim réew ak ku bëgg lu baax ak foo mën a ne ci àdduna, ñu ngi lay yëgal ndigal lii bàyyi ko ci sëriñ bi, muy ab liggéey bu am fee ca Daaru Minam Taif, di ab gor ak déjj ay ëkk, muy lu yaatu lool te garab yee jege. Bàyyi sëñ Mbàkke wax ne mi ngi soññi mbooleem ku aju ci Ahibaahil Xadim ak foo mën a nekk, góor, jigéen, mag, ndaw, réew mi ak bitim réew. Noonu ko sëriñ bi santaane, muy liggéey bu rëy bu yaatu, nu waaj bu baax a baax a baax. Waajtaay wa nag la ca jiitu mooy wut ay jumtuwaay, ndax léeg-léeg nga gis oto bu départ lu ma 100 nit yéeg ci te fukki njumtuwaay du ca nekk. Kon liggéey ba laajul loolu. Wax na ne képp kuy dem sa loxo na ca jumtuwaay boo liggéeyee nekk, moo xam simiñ la, moo xam xepp, moo xam baramiin, moo xam jala gu mag, moo xam peel carré, moo xam fourchette, moo xam radu, yooyu lañ fay liggéeyee. Nu waajal ko bu baax a baax a baax a baax a baax te am ci pas-pas ak taxawaay bu rëy ba buñ fa jógee na sëñ bi bëgg mu mel ni ci ak mat lépp nu melal ko noonu. Kon nee na mi ngi soññi mbooleem juróomi bànqaas yëpp di wax ne yooyu nañ ko teel a fàggu ba mu doy sëkk, ba kuy dem ku ne boo ne cëpp am ci lu nekk ci sa loxo loo mën a liggéeyee. Tañ fàggu itam fu ñu def ndox fu yaatu yóbbaale ko ci, ndax jamono tàngoor lan toll, te ñu yóbbaale itam ay baas ak yañ fay xéewloo ca dal ya ba keroog ñu fay jóge, ndax liggéey ba rëy na te dana am ay fan. Koy mi ngi soññ ñëpp di xamle loolu yi na ko ñëpp wut te toppatoo ko, di xamle itam ne sëriñ bi nee na buñ dox guddi ndax yoon wi xaw naa xat tuuti, ñu dox dox bu teel tey daw nànk. Buñ àggee ca tool yi itam lañ ñu fa defloo déjj ay garab, loolu rek lañ ñu fa defloo. Sëriñ bi nee na bu fa kenn taal dara. Ca daara yi itam ñu waggar ko bañ faa dal, liggéey ba nekk nan dal foofee. Mi ngi soññ ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku aju ci bànqaas yi rek mi ngi lay soññi di la wax ne sëriñ bi nee na bu alxamesee nanu xëy nun ñëpp fanaane ca tool ya, nekk fa ba ndigal la jeex ba nu yewiku nu soog a dellusiwaat. Nee na dugalul kenn ngant nag de, fu waay nekk, moo xam daayira nga wala section wala seex boo foo mën a nekk rek, sëriñ bi wax na ne mi ngi lay woo ci liggéeyu sëriñ bi ci Daaru Minam Taif. Alxames nun ñëpp nu départ dem tàmbali liggéey boobee, ne fa ba liggéey ba àgg na ko sëriñ bi bëgg nu soog a yewiku. Waaye nee na yeewuñ kenn ci liggéey ba àggut, di ñaan nu dem ci jàmm dellusiwaat ci jàmm. Suñ fa jógee na ko sëriñ bi bëggee rek nu làq fa ngërëmam. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Kon mbokk yi nuy bokkal jataay bi ak mbooleem ñu ñuy seetaan, ñoo ngi yëkkati nuyoo bu matale ak ziyaar bu matale jëmale ko ci yéen. Jataay bi ni ko sëñ Xaadim ubbee noo ko bokk dégg, mooy liggéey bu mag boobu nga xam ni sunu sëriñ Cheikh Mahamadul Moustapha joxe na ci ndigal, incha allah te ñu yendu ko waxtaane tey. Kon ñun liñ ci sunu wàll ci kàddu gi rek mooy Leeral programme bi ak fàttali gën a préciser date bi. Kon sëñ bi ndigal li mu joxe ci ñu war caa dem mooy alxames dajeeg le 4 mai 2023, weeru wolof mu daje war a tolloog 13 fan ci shawal wala weeru korité. Léegi nag muy liggéey boo xam ni bu mat a taxawlu tuuti ci wàllu leeral, ndax li am liggéey yu bari jaar na fi, waaye nag liggéey bi dafa làmboo melo woo xam ni mel na ni moom rek moo mel melo wi, ndax ab ruuj la, ruuj la boo xam ni bu yaatu la, bu ami garab la, bu ami ay ngeer yoo xam ni yu fa yàgg la, yu màgg ba noppee màgg. Kon liggéey la boo xam ni gaawul te yaatu na. Kon nag loolu li mu njëkk a laaj mu ñu war koo waajal mooy mbooloo. Loolu nag mobilisation mooy li ci ëpp solo. Loolu nag mooy loo xam ne jëm na ci responsable regroupement bu ne, juróomi regroupement yi du ma ci dikkaat, mais kenn ku ne na xam ni moo war a soññ mbooloo mi, moo xam regroupement yi nekk ci réew yi, moo xam bitim réew. Bitim réew ku fa nekk itam yow yaa fa nekk, waaye sax njaboot ñu ngi fi. Nañu xam ni képp koo xam ni boole nga sa bopp ci njabootu Cheikh Moustapha, na nga xam ne te nga mën dara soxla nañ la foofu. Loolu moom bokk na ci li tax maanaam liggéey bi ñu jekk ko, maanaam defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon mobilisation boobu nag day aajo tam ndimbal. Am na ñoo xam ne am nañu yéenee dem, waaye am na ñu mënul dem. Bon képp koo xam ne mën ngaa dimbale sa njaboot wala say mbokki taalibe ci moyen de transport yi leen di yóbbu, loolu lu liggéey bi soxla wala, ndax nattable ñu mbooloo mi am na, waaye nag mënuñoo garantir ñi leen mën a yóbbu. Kon nag section yeeg yenn regroupement yëpp ñoo ngi leen wax ni seen mobilisation, ginnaaw bu ñu mobiliser nit ñi, nañu farlu nag ci wut ay demuwaay yu mat yu baree baree bare bare. Bu ko defee ñu ànd ñu eggandoo ci tool bi, songandoo ko, mu mën a doon liggéey bu gaaw. Ginnaaw mobilisation, wàllu jumtuwaay, sëñ Xaadim wax na ci lu doy. Waaw, liggéey bi moom ku fa dem te yoruloo looy liggéeyee, na la wër ni da ngay maanaam da ngay xatal jataay ba, waaye doo amal njëriñ jataay ba. Kon nag kenn kuy dem ku ne bul jàpp ne bu dañ maa war a abal la nga xam ne yaa ko war a liggéeyee te sëñ Xaadim lim ko, loolu na nga ko fonk, def ko ab yóbbal kenn ku ne. Waaye section bi wala regroupement bi na faggu ay jumtukaay boppam yoo xam ne ay réserve la, yoo xam ne da koy yóbbu ci tool ba nga xam ne képp koo xam ne dem nga ba tumuranke ab liggéeyukaay, bu ko defee mën nga ci liggéey. Loolu lu am solo la. Wàllu li nga xam ne aussi mooy jàppandal liggéey bi muy wàllu ndox, ndax xam nga jamonoy tàngoor la, tàng na lool, te kuy gor xam nga ni foofa ay garab dootu fa am, dara du la tiim, kon mar lu fa yomb lay doon. Loolu aussi nañ ko bàyyi xel bu baax te waajal ko bu baax. Mooy ndox mi incha allah niñ koy waajalee nag mooy kenn ku ne jàpp ni yow ndox ma ngay jëfandikoo foofu yaa koy waajalal sa bopp, parce que mbooloo mi dana bari bari waay boo xam ni bu ñu ajee ndox mi ci kenn ku ne ca citerne yi ak oto yi wër, loolu mën naa indi jafe-jafe. Borom oto bu ne mën naa am oto boo xam ni mën na cee def 5 bidons, wala mu am L200 boo xam ni mën na cee def bërigo wala bidon yu mag. Kon kenn ku ne section bu ne wala membre bu ne na nga fàggu ndox, ndax ndox farata la fa, parce que bu ñu maree rek liggéey bi taxaw. Kon nag waaye kon ndox mi ñu ngi ko jëkk a gàll ci kenn ku ne loo mën a indi, waaye ci responsable regroupement bu ne loo mën a jàppalee mbooloo mi. Léegi nag xam ni commission bi moom, commission nationale moo xam confédération bi ak regroupement yi, incha allah jël nañu ay matuwaay ci wut ay citerne, wut aussi ay wiir yu mën a dox, réservoir plastique ak ay bassin yu plastique yëpp daañu ko fàggu. Waaye nag loolu lépp du dàqante ak ñii ñëw nañu fàggu ndox. Loolu yaakaar naa ne bu ñu ko saytoo noonu yàlla mënoon nañu cee dimbale. Kon leneen li tam te muy loo xam ni daanañ am ay jafe-jafe ci wet googu, te mën a doon loo xam ni bu réglé woon lépp réglé wu, maanaam ni ñuy séddalikoo ci tool yi, dal yi nañ ci bàyyi xel. Wut nañ commission boo xam ni incha allah mooy jiitu ci tool yi, bu demee dana def ay marquage, def ay numérotage. Loolu bu ci noppee danañ def communiqué yoo xam ni seex bu ne wala section bu ne dañ la ni ci numéro sangam ngay dal. Loolu nag daan nañ ko def, mais jafe-jafe bi mooy daawuñu ko respecté. Loolu tam nag ñu ngi wax ne vraiment loolu ñor na sëñ bi, jëwriñ ju magi sëñ Mouhamadou Lamine ak jëwriñ yi ñu nekkal ci kenn ku ne na nga xam ni ci yoonu murit lañ nekk, te yoonu murit dafa am nu muy fonctionner, ci ndigal rek lay fonctionner. Képp koo xam ne digal nañ la fa nga war a dem, sa ndigal mooy foofa na nga fa dem, te loolu nga xam ni mooy jàpp ni liggéey bi. Kon loolu aussi gis nañ ni lu am solo loo xam ni nañ ko bàyyi xel. Kon Xañ na lépp duñ ko mën a leeral, waaye dañ leen jox ay numéro contact yoo xam ni bu sunu kàddu daanoo ba ngeen seetaan image bi, am benn élément boo xam ni des na, bu ngeen soxlawoo te mu information ñii, bu ngeen jokkoo ak ñoom dañ leen jox comme information bu day. Ka jëkk mooy sëñ Ndiaye Guèye, 636 95 53. Waaw, sëñ Khadim Gueye, 77 570 99 42. Sëñ Diop Matar, 77 540 41 01. Bara Sall, 78 474 00 16. Sëñ Moustapha Dieng général, 77 635 89 91 91. Moustapha Mbaye Ansaroudine, 80 77 193 05 34. Sëñ Cheikh Diouf Jamaatul Mouride Sadikhina, 77 118 88 73. Kon ñooñu ñooy contact yoo xam ni lépp loo xam ni lu waroon a leer la te génnul ci kàddu gi, boo ci woo ci numéro incha Allah dana la ko leeral. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Sëñ Tuubaa ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin, te daje ceeg ngërëmul Cheikh Moustapha.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen fi man di ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha Nabooji mi nga xam ni moo joxe ndigal lii, di sàkku ci taalibe yi fuñ fi man di ne ci réew mi ak bitim réew ak kuréel buñ fi mën a bokk, moo xam ñu bokk ci kuréelub seex si wala kuréelub Ahibaayul Xadim wala Ansaaru Diin wala diaspora bi wala almuriduna sadiqun, fuñ fi mën a bokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëñ Moustapha mooy sàkku jaar la ci càkkuteef li sëñ Baara miy jëwriñam, mu jaar ci sëñ Mbàkke Gay Ngàcc mi nga xam ni mooy kilifa mboolem seex si, te ba mu nekkee kilifa mboolem seex si la nekkaale kilifa mboolem taalibe yi. Te ñooñi ma wax seeni jëwriñ toog nii di Seex Mbàkke Jang toogal fi sëñ Baara, sëñ Njaay Géy mi ngi nii toogal fi sëñ Mbàkke Géy mook sëñ Xaadim Gay ak mboolem kàngam yiñ fi toogal. Kenn ku ne am luñ la féetewoo féetale ci liggéey bi. Tey jii nag ñu doon waxtaane liggéey bi ak nuñ ci war a demee, ni ko bokk yi jiitu waxee, sëriñ bi jàpp na ko alxamis jii nu jëm di taseeg le 4 mai 2023, 13 fan ci weeru korite. Kon na ko ñëpp waajal, ñu di ci soññe rek, ñu jox nu kàddu soññe gi, ñëpp war koo waajal, ndax muy liggéey bu rëy a rëy boo xam ne wari nañ ko ba ñëw. Nu liggéey daa toll rek, toll na ni mën nañu sax romb na ko, ndax ku xam ku ne xam ni ndéjjim ëkk moom daa bokkul ak njërim gerte. Njërim gerte gone mën na ko, jigéen mën na ko, ndax lu gone bon tuuti tuuti mën a for gerte, lu mag néew noo doole mën a for gerte. Kon loolu tax na bokkul ak liggéey bii. Ndéjjim ëkk moom kattan na koy def ak cawarte akuk wér, waaye ak i jumtukaay niñ ko waxee, loxoy kese defu ko. Niñ ko daa defee nag ci liggéey yenn yi, suñ ko ni defee dañuy am jafe-jafe, mooy mbooloo mi bari lool waaye duñ yor ay jumtukaay. Jumtukaay yi tudd nañ ko: pik, peel, baramin, jeesi, xepp, simiñ, yooyu lañ fay soxla, ba ci radu, ba ci gopp. Kon loolu mboolem kuréel yii kenn ku ne nang ci soññ sa mbooloo, loo ci mën a jàppe ci jumtukaay yooyu nga jàppe ko ca. Su ko defee mooy tax bu ñu àggee ca liggéey ba mën koo songu, daal di koy mën a jekku. Kon ñi nga xam ni jiitu nañ fi lu baree bari ci wax ji wax nañ ko, waaye jumtukaay yooyu daal faw ñu dellu si ci soññewaat ci, waajal ko bu baax a baax a baax ci mbooloo mi, ni ko sëñ Cheikh Dieng waxe. Mbooloo mi bare lool, waaye kenn ku ne yor sa jumtukaay. Kuy dem daal na nga fas yéene ba booy dem yii ñu wax nañ ci yóbbaale dara, kenn bañ a dem loxoy kese. Loolooy tax liggéey bi ñu mën koo def niñ ko bëggee te coono du ci am. Kon nag ab taalibe bu déggee ndigal faaw ma dikkati fàttaleeti sun jàmbaar ja nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci taalibe, muy sëñ Bay Fall radiyallahu anhu. Nee nañ daa wax ni day ab taalibe daa war a mel ni baara njini ba nekk ca marché ba di wut lu mu am, mooy dokeer. Mu ni baara njini ba nekk ca marché ba bugg la dégg lu dul ku xam ne bàyyi baara njini kaay liggéey, liggéey ngi, ndax xam na ne ca lay yokkoo, ca lay amee la bëgg, moo ko tax a jóge ci dëkkam dikk ci marché bi. Ab taalibe it kon ndigal noonu la war a dool demee ci moom. Saa bu déggee ndigal mu jóge ci sëriñ bi, war naa bég, war naa kontaan, war naa sant, xam ne ak dolli ku ñëw na. Te.
Te kenn àggul fenn ci diggam ak Yàlla ba soxlaatul ak dolliku. Kenn àggatul fenn ci diggam ak Sëñ Touba ba soxlaatul ak dolliku. Gannaaw Sëñ Touba moo ne ñi fi nekkoon li ñuy doon doon jàmbaar ba am ngërëmul Yàlla, du tee buñ demee ba sax dañ naan siiwa delsi ba lañ amoon ñu am luñ ca dolli. Kon loolu ci la ñuy xame ne ak dolliku kenn ku ne soxla na ko. Nañ xam ne saa bu ndigal jógee ak dolliku ñëw na. Te faaw kat ku xëyul ci ndigal li da nga xëy ci leneen. Te kenn ku ne tool ba ngay xëy di sa bay te bàyyi woo na nga xam ne gàncax ga dana ñor, te bu ñoree yaa koy dunde.
Jërëjëf sëñ Ibrahima si woote boobu. Kon nu xam ni kon woote baa ngoog, képp kon si taalibe buy jaayante ak Cheikh Moussa Mohamed, dégg nga woote bi, dégg nga soññe bi. Waaye ñu xam ne si képp ku soxla information it, sëñ Saliou Fall moom sëñ Cheikh Ndigal, nga xam ni moom it taxawaayam ñëpp xam na ko ci biñ tàmbalee liggéey bi ak léegi, sëñ Cheikh yabal ko mu ànd ak commission bi, moom it numéro 77 750 07 66. Yoon wi it dëkk bi mooy Daaru Minam Taïf, mi ngi ne ci ginnaaw penku Taïf. Yaakaar naa Taïf moom ñu bari xam na ko. Ku ñëw ba Taïf da ngay jëm penku wuti Sadio, boo wutee Sadio dem ba àgg Gara Seck, boo ko génnee Daaru Minam Taïf moo ci topp. Boo fa àggee nag tool bi am na ay wanukaay yoo xam ne dana la wan fa ngay jaar ba dugg ci biir tool bi. Kon woote baa ngoog, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dem ci bisimilah rahmaani rahiim ak alhamdulilah ba mi daje seen ngërëma sëñ bi, te Yàlla defal ñu tawféex ba yéene yi ci mboole yëpp am, suñu borom may ñu kattan mën ko def ni ñu ko bëggee, suñu borom yàggal fi loolu sëñ bi ba yeneen yeneen i ndigal topp ci, te lu ci nekk ñu am kattan mën koo jekku ni ko sëñ bëggee. Wasalaam.